Ñu ngi koy wax Juan Branco. Yaakaar naa mu am double nationalité, espagnol, français. Ñu ni ko ñu expulsé ko, ni ko doo dugg ci réew mi.
Mais nooy jàngatee sa kàddu yi mu yëkkati moom, mu ne France dafa dépêché woon une délégation au palais, nee na 5 jours avant procès bi.
Dinaa ñëw ci question bi, mais lii dafa jar a taxaw parce que Sénégalais bu ñu gaaw a fàtte yii ay àq la yoo xam ne Ousmane Sonko daf ko am, ñu waroon ko respecter ci procédure bi. Yooyu yëpp ñu xañ ko ko. Waxuma nag ni ñu accès ci jëmmam ji ba di ko malmené, di bugg ko ñàkkal fayda, wane ni du nitu dara, te dara dara waralu ko lu dul xoola wan Sénégalais yi rek ni leen Ousmane Sonko mii di guerrier guerrierlu di dénoncer régime bi, Ousmane Sonko moom dinañ ko humilier. Malheureusement jàllul, parce que le peuple sénégalais buggul kuy humilier koo xam ni futur président am la. Malheureusement xoqatali yooyu moo war te am ci ab république bu sérieux. Mais Juan Branco dafa ñëw ci réew mi pour défendre ab client boo xam dafa jàpp ne dañ ko tooñ. Kon loolu ñu wax noonu prétexte la, prétexte la rek pour tere woon ko mu dugg ci réew mi. Man loolu laa jàpp.
Ministre de l'Intérieur joxe na ay justification.
Waaw, ministre de l'Intérieur li mu wax moom la engagé. Man engagé wu ma. Man li may wax ni moom a engagé. Man dama gëm ni amul ci benn état de droit boo xam ni république moo fa nekk. Yaa ngi dégg, adduna bi tey nekk mondialisation, nga xam ni tey am na ay Sénégalais yuy jóge fii dem di plaider ay tubaab, ay tubaab yuy jóge France ñëw di plaider ay Sénégalais. Démb Mame Mbaye Niang, avocat bi ko plaider ab tubaab la, dëkkul ci réew mi. Kon leneen luñ mën a teg ci kanamu, ci bopp Séné ci loxo Sénégalais yi pour wax ni dañuy tere Juan Branco mu dugg ci réew mi, loolu amul benn Sénégalais bu conscient bu xam ni jàng nga te xam histoire réew mi mu lay convaincre. Loolu convaincre ñu. Li ñu gëm mooy jaay doole la ak jéemoon a éliminer ab adversaire. Dem nañ nag ba xam ne peuple bi d'accordu ci, ñu def reculer pour mieux sauter.
Looy wax ci ni mu melee ni ku taqal gouvernement bu France? Nee na daal pat pataaram gi mu nemmeeku ci niñ ko génnee ne ko delluwaatal réew bu Sénégal doy na, lëndëmal na ay xalaatam. Rax ci dolli itam, 5 fan avant procès bi, nee na ab délégation bu France daal di yebal ñu ñëw ca palais ba ngir waxtaanee wàllu procès bi.
Waaw, xam nga man dafa am loo xam ne man du ma ci sori. Man toujours lu may wax dama bëgg mu nekk Fatiha. Xam nga Fatiha ni ma ko mokkale, lépp lu may wax dama ko bëgg.
Mu leer la nañ.
Mu leer ma. Man du ma dugg ci lu ma leerul, parce que du problème mu du problème. Man du ma daanu ci piège yu kenn, parce que xam nga ñi fi nekk nii amatuñu argument. Te nit bu dee da ngaa seq ko xam ne amatul argument, moom lenn la yaakaar: doole ji nga xam ne état moo ko moom, réew mi moom ko, mu yaakaar ko di ko jël di ko dóor ci kaw ay doomam. Piège boobu, maa ngi wax Sénégalais yi waruñu daanu ci piège boobu, parce que ku mel ni Ousmane Tanor Dieng, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Daraan wax ni état ku ko xam ak doole ji mu am, doo ko utiliser mukk di ko dóor ci sa kaw peuple. Xam nga man du ma wax lu ma leerul. Moom avocat bi li muy wax moom la engagé. Man xam nga li may ñaawlu, man ay fait laay wax. Ay faits yoo xam ni nu ngeen ko waxee yéen journalistes, les faits sont Sont sacrés.
Sont sacrés.
Man ay faits laay wax.
Mais ci fee yooyu
Li muy wax ci ay France ak yooyu, loolu moom la engagé. Man daal li ma seetlu di ab Sénégalais dëkk ci réew mi.
Mooy xoxatal amoon na.
Xoqatal am na, jaay doole am na, tere nit mu dugg ci réew mi am na, te loolu ay fait la, kenn mënu ko dindi. Te loolu képp ku gëm démocratie wala nga gëm ni état de droit ci lañ nekk, da nga ko war a ñaawlu.
Est-ce que xam nga ni ci fee imam kii di Mame Mbaye Niang mu ngay waajal beneen plainte bi ngir ci kaw ndodd Ousmane Sonko, ngir nee na procédure bi dafa xaw a ni mu jaaree daal demee warul woon demee noonu, ba tax na moom fi mu toll nii pare na ngir tegaat beneen plainte ci taabalu ñii di procureur wala sax juge.
Waaw, xam nga loolu mooy li ma wax sànq. Xam nga wax naa la ko sama tàmbali ma wax. Xam nga boo seetloo Balla Gaye ak Yékini bi ñuy bëri, wala jox exemple yu terre à terre pour Sénégalais yi comprendre. Balla Gaye dañuy Yékini: "Yow dama laa xam, yàgg di la suivre, te yow xamoo ma." Mais nag malheureusement ñun tamit Macky Sall dañ koo xam, xam ñi mu àndal. Ñun piège yooyu muy daaneel gars yi mënuñu cee daaneel ñun. Man kenn kuy xam Macky Sall ci réew mi maa la ko gën a xam man. Wala bokk naa ci Sénégal yi ko gën a xam. Ah oui, loolu xoola waxuma ko nii di sànni de.
Man du ma, billaahi wallaahi tallaahi, bokk naa ci Sénégalais yi gën a xam Macky Sall. Te tey bokk naa ci ñi Yàlla dogal nag mu bokk ci ñi jage président Ousmane Sonko, bokk ci ñi muy déglu. Loolu la Yàlla dogal. Kon ñun piège yooyu mënuñu cee daanu. Ñun gëmuñu procès, xoola, gëmuñu plainte Mame Mbaye Niang. Ñun dañu lañ waxoon ca commencement ba lañ gëm. Dañoo gëm nii lii nguur gi moo nekk ci ginnaaw, benn objectif moo nekk ci ginnaaw, mooy tere Ousmane Sonko mu bokk. Loolu ñu nekkoon ba tey ci lañ nekk. Waaye ñun, wolof nee na mbott xaar ko ca taatu ndaa la. Da nga wax boobu? Mbott xaar ko ca taatu ndaa la. Ñu ngi leen di xaar ci taatu ndaal yi. Man daal li ma gëm, le peuple sénégalais tey moo war a jël ay responsabilités. Waxuma ay Pastef, parce que le combat dépassé na Pastef, dépassé na Ousmane Sonko, dépassé na ay Imam Dramé. Combat bi combat wu génération la. Le Frantz Fanon waxoon, Frantz Fanon disait: chaque génération doit, dans une relative opacité, découvrir sa mission, la remplir ou la trahir. Boo demee dans le Coran, Yàlla daf ñuy wax ni inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ne modifie point l'état d'un peuple tant que les individus qui le composent ne modifient pas ce qui est en eux-mêmes. Boo demee, am na benn waxkat bu mag bu ñuy wax Abul Xaasim, bokk na ci ñi libéré le monde arabe. Abul Xaasim Ash-Shabi, xam nga la la wax?
Nu mu wax?
Dani iza shaabu yawman arada al xayaa fala budda an yastajiba al xadar. Gis nga, peuple bu jóg ni d'accorduma, kenn mënul def lu dul li neex peuple bi. Te loolu démb wane na ko. Démb le peuple sénégalais moo jóg ne alt, d'accorduma ci kuy éliminer ab adversaire politique. Malgré coow li bari woon na, pression bi bari woon na, mais dañoo dellu ginnaaw parce que peuple bi moo ci ànd. Kon combat wu Ousmane Sonko day nekk candidat.
Justement, est-ce que yaakaaru leen ne ni mbir yi di doxee nii, ñu naan dara jeexagul ak appel ñëw na, Mame Mbaye Niang plainte ak leneen ak leneen ak leneen, est-ce que du foofu la ñu jëm?
Non, ñun fu ñu ñun fépp, man mi ñëw fii taxaw kay, boo déggee sama discours nga xam ne fépp fu ñu mën a jëm ñu ngi leen di xaar. Xam nga lu waa ji doon wax na, am na benn way bu ñu fi daan way, xalaa ma diir bàjjo, dégg nga way woowu, xalaa xalaa doo fi jaar, dégg nga wax boobu noonu. Yooyu ay way la yoo xam ni ay proverbe la yoo xam ni dafa am solo trop ci contexte yi. Loolu lañ ko doon wax, xalaa ma diir bàjjo, ñu ne ko xalaa xalaa doo fi jaar. Loolu ñun bi ñuy gone nekk ca daara ja dañ ko daan wayantoo, waaye loolu la ñuy wax Macky Sall. Xoola, xalaa ma diir bàjjo, xalaa xalaa doo fi jaar. Sénégalais yi, réew mi bañ na, réew mi bañ na, dootuñu nangu ku ñu jàpp jàmm. Réew mi bañ na, dootuñu nangu, xoola, ku ñu tànnal candidat. Dégg nga wax boobu?
Léegi
Kon yii ñuy def yëpp, ñun ay jeunes lañ ko jàppee. Waaye wolof nee na mbott xaar ko ci taatu ndaal yi. Le peuple sénégalais daal nañu rester vigilant te déglu leader bi ñu am, parce que le président Ousmane Sonko, xam nga lan mooy leader? Leader mooy bu ñu demee ba nekk ci crise, parce que leader ci crise lay feeñee. Koo dégg crise am mu daw rek du leader. Te loolu sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul jàngal nañu ko, Cheikh Seydi Hadji Malick jàngal nañu ko. Moo bi ñu demee ba nit ñi ñàkk espoir, ci la leader bi di génn wane ni tey la nit ñi gën a am espoir. Parce que tubaab bi ñu ñëwee fi bëgg ñoon not ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasoul dafa jóg taxaw résister leen ci xam-xam ak ci xalaat. Yaa ngi dégg, Seydi Hadji Malick def ko, Cheikh Omar Foutiyou def ko. Mooy bu ñu demee ba jàpp ni espoir amatul, Yàlla indil ñu tey président Ousmane Sonko mu nekk espoir pour Sénégal. Kooku amuñu droit lu dul bañ koo déglu. Kon li may wax patriote yi, yooyu sañ naa leen ko wax, ñun bu ñu kenn divertir. Li tax bu ñu kenn divertir, nañ déglu président Ousmane Sonko. Bu nee wax weex na, ñu ni tàll. Bu nee ñuul na, ñu ni kukk. Yaa ngi dégg, bu nee weex na, ñu ni tàll. Bu nee ñuul na, ñu ni kukk.
Léegi ci noonu.
Parce que bu ñu nangu ku ñu divertir, dégluwuñu kenn. Ñun benn interlocuteur la ñu am, muy sunu leader le président Ousmane Sonko ak le parti Pastef.
D'accord, gis nañ parti Pastef bi ci boppam daal di jébbal benn communiqué. Jàngat gi lan la ci communiqué boobu?
Mais communiqué Mooy lii may wax nii.
Sa jàngat yow.
Lii may wax nii lépp, parti bi moom la wax, naqarlu verdict bi, wala ni d'accordu ci. Yaa ngi dégg?
Soo déggee ma
Wane ni combat bi Rester mobilisé.
Soo déggee ma laaj la loolu.
Dama communiqué dafa baax ñu taxaw ci tuuti.
Waaw.
Mooy dañuy wax ni nañu rester mobilisé, rester vigilant, pour wane ni ñii ñu ko seqal ay nit lañ yoo xam ni droit taxu leen a jóg. Li leen tax a jóg, ñëw nañ gis ni àdduna bi yëpp braqué nañ seeni caméra teg leen ko, parce que li anglais yi wax naan "the world in your hand", loolu la anglais yi wax. Àdduna bi léegi al alamu bayna yadayk. Li xew Sénégal démb, renseignement yi ne ci àdduna bi yëpp bind nañ wane ni Sénégal démb, France 24, Sénégal lañ def débat direct. Yaa ngi dégg?
Kon da nga bëgg a wax
Def point d'interrogation di wane ndax Sénégal démocratie mu ngi fi am ba tey wala amu fi.
Kon da nga jàpp ne ñaawal réew mi.
Loolu pour yow Non, weesu na ñaawal réew mi. Yow tamit, am réew, banque yi tëj, banque yëpp a tëj. Banque yi, da ngaa yaakaar ne am réew du affaire ay réew, du discours rek, réew du économie la, réew éducation la. Banque yi tëj na, ñu anticiper feetu élèves yi. Yaa ngi dégg? Dakar Dem Dikk dawul, transport bi dawul. Sénégal mel ni dañoo nekk ci deuil national. Mais loolu ku yaakaar ni lu tuuti la, mooy xamoo lan mooy état. Loolu opinion internationale bi dinañ ni ah, bailleurs yi bëggoon a ñëw tey investir ci réew mi dañuy ragal.
Mais amoon ngeen ci wàll wala amu leen ci wàll?
Ñun amuñu ci. Ñun wàll wi ñu ci am mooy li ñu wax, mooy lépp lu ñu loi may pacifiquement, képp ku ñu ko nar a xañ, maanaam loi yi nga sukkandiku pour xañ ñu ko, ñun ci loi yooyu la ñuy sukkandiku pour xeex ak yow, pour wan ni la lépp lu ñu droit may dinañ koy def pacifiquement. Dégg nga wax bi? Mais la responsabilité est partagée. Loolu d'accord naa ci. Man du ma xam, man samay wax bokkuma ak du ma waxantu. Man dama gëm ni la responsabilité est partagée. Mais kan moo ci ëpp responsabilité? Yow dénkuñu la réew mi, dénkuñu ma ko man, dénkuñu ko Ousmane Sonko. Réew mi kenn lañ ko dénk, ku ñuy wax Macky Sall.
D'accord.
Moom moo am responsabilité ci doxal luy tax réew mi apaisement am fi. Moom moo am responsabilité ci lépp lu mu jàpp ni bu ko yëngatee réew mi dina nekk ci fitna, mu war a fexe ba bañ koo yëkkati. Te loolu moo ko waxal boppam, moo toog fii ni am na dossier yoo xam ne teg naa ci sama kudd. Yaa ngi dégg? Moo ko waxal boppam. Dossier bépp bu mu mënoon a teg kuddam, ah, dossier Ousmane Sonko yi moo ko ëpp doole. Rawatina sax du ay dossier, ñoom ñoo ko créé, ñoom amaguñ dossier ba tey. Loolu dinaa ci ñëw.
Waaw.
Man damaa wax ni yii ñuy tuddee yëpp du ay dossier, ñoom ñoo ko tuddee ay dossier. Mais damaa jàpp ne ay caaxaan la, ay diffamation, diffamation boo xam ni yow 29 milliards du caaxaan. 29 milliards mooy 19 milliards ñu tuumaal ko nit. Yaa ngi dégg? Nga toog naan IGE moo ko def wala IGF, ci réew moo xam ne dañu ni réew mu sérieux la. Mu ngi mel ni man Imam Dramé, ñu ñëw jàpp ma ci loxo ci poos man. Yaa ngi dégg? Bi ma jàppee loxo ci poos, ñu yóbbu ma police, ma naan gendarmerie ñoo ma jàpp, waaye police jàpp ñu ma.
Mais imam.
Loolu dama bëgg ñu taxaw ci tuuti. Man dañ maa jàpp loxo ci poos, ma dexoon naan gendarmerie ñoo ma jàppale, police jàpp ñu ma. Loolu ay caaxaan la. Tey lépp lu fi am, malheureusement li fi am, amul benn sénégalais bu ko naqarlu. Ñaata nit ñoo ci faatu? Mënoon nañ ko éviter.
Loolu la ñu bëgg a wax.
Mais mënoon nañ ko éviter.
Ne nit ñi faatu nañ, yaa ngi ko wax, économie à terre.
Waaw.
Am ñu ñu ruiné, am yu ñu taal, lépp bëri na li fi xew.
Kan mooy responsable?
Léegi léegi ñu jékki rek nii nii, comme si de rien n'était.
Non, si de rien n'était. Mais Loolu kan mooy responsable?
tout ça pour ça finalement.
Ñun de yoruñu fital. Man de maa ngi nii, loxoy kese laa fi ñëwee, yoruma fital. Man daal lii laa yor ak samay ndomba yi ma yaakaar ni samay bagage yi bopp la, dama koy daf ma may aare ak sama kurus gi, aw ma benn arme man. Yaa ngi dégg? Kon nañ waxante dëgg. Ñun bu fekkee am na ku ñuy wër ku rey nit, nañ ñu fi teggi. Ñun yoruñu arme. Ñun ay sénégalais lañu yoo xam ne loxoy kese la ñuy ñëwee. Bu weesoo alxuraan gi ñuy jàng ak suñu yëfi taalibe yoo xam ne suñu yëfi maam la, yooyu moom dañ ko fiy yor. Parce que nag nit bu ñu la bëggee sànk ci lu dul dëgg, am nga droit nga défendre sa bopp. Loolu mooy tudd légitime défense. Ki nga xam ne amul armée bu mu ko defee, kooku lam man la koy defee. Ñun nag alxuraan lañ am ak ñaan. Ma daaneel, c'est important. Message boobu dama koy lancer sëriñ daara yi. Di leen wane arme mystique yi nga xam ne mag ñi bàyyi nañ ko fi, yu mel ne bax baxaay, loolu yoonu murit ñi ci bokk xam nañ ko, sayfu yu ñu nekk ci tarixa tijaan xam nañ ko. Yooyu il faut ñu delloo si waat ko, parce que nit boo ñu demee ba ñu bëgg laa faagaagal ci loo xam ne dañ laa bëgg a jaay doole, parce que yow da ngaa def sa choix ànd ak nit, nit kooku nga àndal déranger leen, Bañ lay tuumaal ci loo xam ne dara du ci dëgg, bëgg laa jaay doole, bëgg laa teg ci ay loxo. Jot na nag arme mystique yooyu nga xam ne mag ñi ñoo ko fi bàyyi woon, ñu génnewaat ko. Te arme yooyu weesuwul lu dul ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne ad-du'aa silaaxul mu'min. Loolu message bu may lancé, appel bi la bu may lancé sëriñ daara yi la. Léegi ñun yoruñu arme. Kon ñi faatu, réew mi ci république lañ nekk, kenn mënu koo bàyyi nii.
Léegi lan mooy nekk
Benn bu fekkee ni procureur ubbi na ci ab l'enquête, damaa gëm ni ñi faatu ak ñi yàqule ñëpp laa wax de, ñi faatu ak ñi yàqule ak ñi blessé ci mbir mi ñëpp, procureur dafa waroon a ubbi ab enquête, ñu xam ñan ñoo ko def. Man loolu laa gëm, parce que ci république lañ nekk.
Moo tax
Loolu bu amul, yow pour yow da ngaa yaakaar ni après. Mais Macky Sall dafay jógee.
Loolu laay laajte, moo tax ma ne lan mooy suite combat bi?
Suite combat bi.
Ndax da ngeen di toppaat ba tey jii nii dossier Prodac bi? Mooy
Waxuñu waxi dossier bi commencé wul ci Prodac. Affaire yi depuis mois de mars la commencé.
Wala da ngeen di
Lii suivi la rek. Gis nga lii am ni démb, suivi la. Mbir mi mu ngi commencé depuis ci mois de mars. Ñu complot Ousmane Sonko ci jigéen bu ko jaay doole, tëj ko. Peuple sénégalais génn jëli ko brigade de recherche. Yaa ngi dégg, peuple bi moo ko génne, delloowaat ko këram. Ñu continuer ci caaxaan yooyu ñu nekk 2 at tey ci réew mi. Ku wax ñu saaga la, menacé la, jël nit ñëpp yóbbu leen ci kaso yi. Tey kaso yi ay gor rek ñoo fa nekk.